Combat Zoss ak Ada Fass, mooy Ada Fass numéro 2 ak Zoss. Aca ñaari mbër yaa ngi noonu mbokk yi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nang ak li làmb bañ. Arbitre sifflé waan na. Zoss numéro 2 moo leen wan ginnaaw. Ada Fass ngeen jàkkaar lool. Zoss nga bàyyeekoo jàmm gën si Kambaaw, waaye Ada Fass Kër Massar la jóge. Ñaari xale yaa ngi noonu, ku nekk jóge ci defet, ku nekk combat bi am lu mu la jaral, ku nekk combat bi am fu mu la mën a yóbbu. Zoss a ngi xeex. Zoss ak Ada Fass dox na ci kawam. Zoss daw na jël tànk bi. Zoss dox na daw jël tànk bi. Zoss jël na tànk bi. Oh, Zoss daan na Ada Fass. Zoss daan na Ada Fass mbokk yi. Zoss daan na Ada Fass numéro 2 ba toog ci kawam. Zoss daan na Ada Fass numéro 2. Zoss daan na Ada Fass numéro 2 mbokk yi. Zoss da koo daan toog ci kawam bañ koo bàyyi. Zoss daan na Ada Fass numéro 2. Zoss daan na Ada Fass numéro 2. Combat bi daa bëri woon coow. Combat bi Zoss daa am lu mu bëri waale. Combat bi coow li daa bëri woon. Ñi ngi encouragé Ada Fass di ko wax ne ko muñal, làmb nii la. Demal defaru ji waat te ñëw, xale nga, ñàkkoo dara. Waaye di félicité Zoss. Ndeysaan mbokk yi, mi ngi noonu. Ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu mbokk yi. Garo Gare la ak Vito. Vito ak Garo Gare, ñaari mbër yaa ngi noonu. Waaj bi bëri woon na. Débat déeb yi bëri woon na. Waaye ñaari mbër yi pare nañ jàkkaarloo, arbitre sifflé na. Garo Gare ci Ama bu Malika la jóge. Waaye ndax Vito dina ca génn? Vito ak Garo Gare, ñaari xale yaa ngi noonu. Vito mooy xale, c'est l'expérience face à la jeunesse. Vito la ak Garo Gare, ñaari mbër yaa ngi noonu mbokk yi. Journée Yaram Art Production, grand combat tey di le 19 février 2023 fii ci arène nationale. Mbokk yi, Vito ak Garo Gare la, ñu ngi noonu. Garo Gare moo leen wan ginnaaw, Vito ngeen jàkkaar lool. Ñaari xale yaa ngi noonu. Vito la ak Garo Gare mbokk yi. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Ndax ndam li day ànd ak Garo Gare wala ndax Vito mooy yóbbu ndam li? Loolu dinañu leer léegi léegi. Waaye ñaari mbër yaa ngi lewtoo, ña nga aj loxo benn loxo ba ci kaw di lewtoo ci benn loxo bi. Vito ak Garo Gare, l'expérience face à la jeunesse. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Vito ak Garo Gare, ñaari mbër yaa ngi noonu. Ñuy nuyu mbokk internet yu Africa 9 TV yëpp. Ñaari mbëri, Garo Gare daw na doon jël tànk bi génnaat. Waaye mbokk yi, ci loolu dañ ciy nuyu mbokk internet yu Africa 9 TV ak yu Jàmmaarloo TV yëpp, di leen wax ne amuñu seen fay. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy dooleel, yéen ñiy abonné, yéen ñiy seetaan suñu programme, yéen ñiy partagé, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne kat kontaan nañ ci yéen. Vito ak Garo Gare a ngi noonu mbokk yi. Grand combat la, ñaari mbër yaa ngi noonu. Vito ngi dóor, Vito ngi laaw, Vito ngi laaw.